أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. صدق الله العظيم. Mbokk jullit di, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Su ngeen gisee ñu ubbee ay alquraan Yàlla yii, mu nekk ay alquraan yu neex a neex, borom bi subhaanahu wa taala di kañ boppam ci alquraan chaque jour. Mu nekk kaamil boo xamante ne bi moom mooy référence depuis bañ juddoo ba léegi, ba àdduna sosoo ba léegi. Alquraan ji si leen trouvé science. Alquran ji médecins yi buñ jaaxlee ci la ñuy dellu. Alquran ji ñi nga xamante ni ñoo yor daara ba tey ñu mën a recevoir ay xale, alquran ji leen jàng. Alquran ji képp koo xamante ni bii am nga doom nga bëgg koo tudd, da ngay woo koo xamante ni bii moo jàng alquran. Alquran ji mu nekk solution. Alquran ji Yàlla suñ borom ni maa ko wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Keroog bi ma koy wàcce ci yonent bi mi ngi wéetoon lool, nekkoon ci xaaru xira. Borom bi subhanahu wa taala naan ko iqra bismi rabbika allazi xalaq, xalaqa al insana min alaq, iqra wa rabbuka al akram. Naan ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàngal li nga xamante ne bii mooy sa turu borom. Alquran jooju commencé ci lan? Alif lam mim zalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqin. Alquran jooju mooy jubal bépp nit boo xamante ne bi da ngaa réer. Alquran jooju moo la tere sàngara, moo la tere njaalo, moo la tere leneen. Azaniyatu wa zani fajlidu kulla waxidin minhuma mi'ata jalda. Loolu ci alquran ko koy fekk, doo ko te fekk ci benn livre roman, doo ko fekk ci benn téere kenn. Alquran jooju borom bi subhanahu wa taala di ñu ci nettali xissa yonent Yàlla Ibrahim, dina ci nettali xissa yonent Yàlla Yusuf, di ñu nettali xissa yonent Yàlla Luut ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tudd ko saar muy suratu Muhammad. Kon alquran jooju dañ ko war a fonk ba képp koo xamante ne bi yaa ngi jug di dal ci kaw alquran jooju, waa ahlul quran dañoo war a jug dal sa kaw. Ndax borom bi subhanahu wa taala mu mel ni dañ koo laaj ni ko Yàlla, yow de ñan ñooy saw ñoñ, ñooy ñi nga xamante ne ñoom ñooy sa waa kër? Mu ni ahlullah allazina hum ahlullahi wa xaasatu, mooy ñi nga xamante ni ñooy waa ahlul quran di ko jàng guddeeg fajar. Borom bi subhanahu wa taala ni inna quran al fajri kaana mashhuda. Yow mi nga xam da ngay jug di julli di jàng alquranu karim, yiw wi nga xamante ne bi moom la Yàlla suñ borom bi subhanahu wa taala di la bindal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na alifun xarf wa laamun xarf wa mimun xarf, bu nekk da ngay am 10 tuyaaba. Kon alquran jooju wallahi duñ nangu kenn koo xamante ne bi da ngay génn ci média yi pour bëgg buzz wala bëgg pour jaay xaw ma ay langa buri la tudd, xaw ma nu mu tudd noonu, pour jaare ko ci buzz ci alquran jooju. Loolu ñun ñi nga xamante ne ñooy waa kër alquran dem jàngi woon ko duñ ko nangu. Alquran jooju nag dañ koy fonk far force. Boo ko fonkul ba day saboote alquran, leneen dina ca fekk. Balaa Yàlla dina toroxal ñun jullit yi ñooy jug wala ne la alquran jooju am na ñoo xamante ne 95% de musulmans, ci 95% yooyu am na 60% de musulmans ci Sénégal yoo xamante ne bii jàng nañ alquran. Xanaa xamu leen ni suñ maam yi tubaab bi bañ fi ñëwee dañoo taal daara yi fi nekkoon, daara yi Pire dañ koo taaroon. Te benn bindkat ni te téere bii ku ko jàng soo yeboo taxaw waat ni jàng naa li fi gën, téere bii du caaxaan. Mu ni lamboo na lépp lu ñuy xam, soo gëmul ñëwal seet, ubbil te jàmbali jàng bismillahi rahman.
Mu ni wéyal di dem bañ a tàyyi, doo ci fekk aw saar lu dul xisib mbaa aaya lu dul mu dew di dem caan. Kon alquran jooju duñ nangu kenn di ko saboote, ndax borom bi moo ni: wa laqad yassarna alqur'ana li zikri fa hal min muddakir, inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun, inna haza alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Naka noonu nag ci laay bàyyi oustaz mu leerale leen valeur u alquran, ban valeur la alquran am, ba Ahmed Cissé boobu nga xamante ne bii moom dafa bew, dafa bew ba nga xamante ne bii lijjanteetul sax kan mooy borom bi subhanahu wa taala. Ahmed Cissé moom nee na dépassé na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ahmed Cissé nee na dépassé na sëriñ ñi fi nekk. Ahmed Cissé bi nee na dépassé na xutbu zamani. Nee na moom borom bi subhanahu wa taala lay defal face pour saboter li nga xamante ne bii mooy alquran.